Asalaamaaleykum mbokki internet mi nga xamante ni bi rek ñu taamu du ñuy faral di seetaan à travers TMS TV. TMS TV nekk chaîne bi nga xamante ni mooy feeñal lépp lu nëbb. Nee naa leen fii lay daal di tàngee, waaye itam fii lay daal di seddee, ba tax ni waa TMS TV, à travers TMS TV, ñuy am liggéey bu am solo fii ci kër Thierno Moule Sow. Waaye nag ami internet yi, yéen a ngi ci seen grand reportage bi nga xamante ni bi rek dañuy daal di tata ay patient ak ay patient fii ñi nga xamante ni ñoo ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Ci loolu nag, laataa ñuy dugg di xuus di dem ci patient yi, damay daal di nuyu, jox wàccuwaay ki nga xamante ni bi rek moo nekk kilifa kër gi di Thierno Moule Sow, di the king of the king, kulli médecin traditionnel, ki nga xamante ni bi rek moom la Yàlla namm def ko xalifa jinne yi, def ko xalifa dëmm yi. Kon nag ami internet yi, damay ànd ak yéen ndànk doxantu, ma daal di tata ñenn ñi seen xalaat ci patient yi. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi ak fi nga jógee.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi lay nuyu. Man Seydou Sène laa tudd. Maa ngi jóge ba Saint-Louis pour ñëw fii di seet si Thierno Moule Sow.
Kilifa gi, bëggoon nañ xam lan mooy sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow.
Waaw, suma tànk fii ci kër Thierno Moule Sow, am ci moom yaakaar parce que gis naa liggéeyam lu bare ci vidéo yi, ci fu ne. Man moom lay seetaan depuis 3 ans, maa ngi koy seetaan ci vidéo. Ma amoon nag problème, suma doom bu ma àndal fii mu amoon njàmbat boo xamante ne gaal xëy na ma amoon yaakaar ci Thierno pour andi ko fii, pour xam naa ni yaakaar bi ma am ci Thierno, lépp lu ma ci mënti jaaxal ci moom, Thierno dina ma ko wax.
Waaw, léegi bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation bi ci biir kër gi?
Waaw, man démb ci 8 heures laa fi ñëw, 8 heures du matin, jóge Saint-Louis. Mais ba ma fi ñëwee, vraiment ba ma ñëwee ci kër gi, suma xol sedd na, kontaan naa aussi, ndax gis naa organisation bi, gars yi taxaw nañu, respecté nañ nit yi. Premièrement, li ma gën a neex, kër gi set na, lekk yi baax na, doy na, naan bi lépp macha Allah, encourage bi aussi baax na vraiment.
Ok, léegi suñu kàddu gu mujj mooy ban commentaire ngay def vidéo yi? Sagam nee nga yow yàgg nga di seetaan vidéo Thierno Moule Sow yi, léegi ban jàngat nga ñu mën a wax maanaam ci vidéo yi?
Waaw, li ma ci mën a wax daanaka bare na bu ko taa bi mayee, parce que tey mooy suma première fois démb ma ñëw fii ci kër gi, mais vraiment li ma gis ci vidéo yi et vraiment doy na suma xam naa ci yaakaar. Xam naa ni ku ci mel na Thierno, bu ñu ci amoon 10 yu mel na moom, yooyu ñoo yombul nag. Yu mel 10 yu mel na Thierno wala kenn ku mel na Thierno moo yombul. Mais vraiment Thierno nekk na koo xamante ni gi li ñu ñaan ci moom, Yàlla nañ ko Yàlla bàyyi fii, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, parce que gis naa ndimbal bi muy def ci wàllu nit ñi, mu ngi dimbali nit ñi. Et vraiment gis naa fi sax ci ay vidéo ñoo xamante nee nañ dañoo ñëw fii am problème, Thierno jox leen ñu tëdd, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, mu faj leen te fayuñu dara. Waaw, gis naa ko ci vidéo bi te loolu lu am la. Gis naa fi ñu jóge Gambie, gis naa fi ñu jóge Mauritanie, gis naa fi ñu jóge fu nekk. Vraiment daal, man li may wax daal, Thierno daal, Yàlla ko Yàlla may wér. Waaw, vraiment bu ko mayee wér, li mu bëgg liggéey ci Sénégal, jàppale leen ci àdduna bi yëpp, di leen jàppale vraiment.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Souleymane Sidibé, maa ngi jógee Grand Dakar, waaw. Waaw, li ma yëkkati moom moo di dama amee jàngoro boo xamante ne bon, dama gis ne su ma seetaanee vidéo yi tamit, am na si yoo xam ne dama siy gis sam bopp. Léegi li ma siy gis sam bopp, di dégg ni affaire di def, ma xam ne man it la même chose la, kon war naa mën a ñëw man tamit ma am saafara. Loolu moo ma fi indi.
Nan nga xamee Thierno Moule Sow, à travers vidéo wala noo ko xamee?
Non, ni ma ko xamee nag, man ci benn rajo laa ko xamee, xamee ma ko ci ay vidéo. Li may wax dafa xaw a yàgg nag. Waaw, maa ngi ko xamee woon Sicap Mbao, waaw. Mais organisation, macha Allah, moom depuis Sicap Mbao la sax aussi, parce que bi ma fa demee tamit mos naa lekk si kii yoom. Moom daal doo ñëw xiif moom, boo ñëwee ci këram doo jaaxle moom. Waaw, dalay taxaw ba nga am li nga bëgg, nga daal di génn dem, macha Allah, waaw.
Léegi suñu kàddu bu mujj mooy ban commentaire ngay def maanaam ci wàllum vidéo yi, ban jàngat nga ci am?
Bon, vidéo yi moom baax na, dina la encourager si ñëw bi, di nga si gis sa bopp, parce que bu ñu waxee si loo xamante ne bon mu ngi si yow, il fallait que yow it nga ne xaaral kon ma ñëw. Loolu rek lu am solo la déjà. Waaw, te des fois tamit bu fekkente ne am na lu nekk si yow dina yëngatu. Waaw, man nag man loolu arrivé gu ma. Waaw, dama koy dégg quoi.
Asalaamaaleykum mère, naka mu?
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur beeg sant bi.
Man maa ngi tudd Maymuna Samb.
Foo jóge?
Maa ngi jóge Nioro.
Nioro.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni Nioro dafa daal di sori ba tax ni nga ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow, waaye dafa mel ni ràññee nañ leen ci écran bi. Dafa mel ni keroog ñëwoon ngeen fi, waaye bëggoon nañ xam bi ngeen ñëwee fii nii jëflante ki nga xamante ni moo nekk kilifa gi, ban changement ngeen gis en fait bi mu jëflanteeg yéen?
Waaw, ñun biñ fi ñëwee ba gisee ak moom yàggagul nag, ça fait à peine 3 jours. Parce que samedi la, dimanche, lundi, mardi, tey. Mu génneel sama doom li nekkoon si moom. Ci kàttanu Yàlla. Ah, Yàlla dogal ñu ñibbi, mu ne na ngeen ñëw ba tey ma jox leen garab. Loolu moo ñu indiwaat tey.
Ah, moo leen indiwaat.
Mais nag Alhamdulilah, ça va.
Waaye mën nga ñu wax tuuti rek maanaam ci jaar-jaar bi nga xamante ni moom ngeen jaar, maanaam avant muy dindi jinne bi ci sa doom bu jigéen, ban jafe-jafe ngeen nekkoon en fait? Ban genre de situation ngeen nekkoon?
Situation bi du situation bu garaaw sax noonu. Parce que amul woon coono yi jaar jàmbat bopp yu metti, genre. Lu muy lijjanti du sotti, nangootu la jàng, sëyam tas. Du munta dem daal. Après ma gis comportement am, te man damay suivre Thierno depuis presque 2 à 3 ans. Dama abonné, saa bu kiyam génne damay seetaan. Ba tax na man dama comprendre lu bari ci comportement am. Mu mujjee xam nag, ma ne kii naa ko testé ba xam. Dem naa ci ay sëriñ mais bariwul ñu wax ma ne am na jinne. Mais nangu moo daal. Ba un jour nag ma ne kii damaa testé ba xam est-ce que am na jinne wala amul jinne. Moo mu ñëw kër ga, ma taal sama portable di seetaan vidéo yi. Ni ma koy seetaane, ma ne ko kaay seetaan, waaye kaay seetaan yow, lii dafay dindi stress, ñëwal. Waaye man kii bëgguma ko seetaan, ma ne ko kaay rek yow. Ndax ko ba mu ñëw commencé seetaan. Muy seetaan di seetaan ba yàgg rek mu sànni portable rek dar bopp bi. Wuy sama bopp baa ngi toj. Ñu ma jóg romb ko fa, man dem julli ji taakusaan, ni ko jóg a julli, munu ma taxaw. Ma ne ah, kon c'est vrai. Mu fanaanee noonu ba ñu tëdd ba guddi, ma dégg ko mu naan woy bàyyi leen ma, bàyyi leen sama tànk yi ndax ma mun a dox. Sama bopp baa ngi toj. Ma ne ko, ma woo ko ñaari yoon wuyu ma, ma bàyyi. Le lendemain ma xëy di ko wax, mun ma xamul loolu. Ma bàyyi ko journée boobu, waxuma ko dara. Deuxième jour bi ma defaat ko même chose. Mu ñëw seetaanaat kii rek sànni portable ni bopp bi day metti. Ma ne ah, kon c'est vrai, yow am nga rab. Fekk na nag dépensé naa ci une petite fortune.
Macha Allah.
Mais nag taxul ma sori parce que xamoon naa yoon wi. Xam nga boo xamee yoon wi doo làmbatu ji. Sonn ma de, wax dëgg fa Yàlla, pour dem ci yeneen sëriñ nii nii nii. Dem fii dem fee njambaan. Damaa ñëw ci kilifa gi xam ne mooy buuri jinne yi. Mooy faj aajo yi. Mu ñëw ci moom directement. Loolu laa def, alhamdulilah.
Waaye mère, neexul ba neexul nag, dangaa jonge nag de.
Waaw, jinne ji nee na meer bi moo ko lakkal. Meer bi moo ma la jël. Waaye nag boo dee mag rek dangay bari feem.
Waaw, loolu moom dëgg la, ça se voit.
Lool la, lool la.
Waa, bëggoon nañ xam aussi tam bi sëñ bi jëflante ak jinne bi. Après loolu ban changement nga gis après?
Non, jàmm rek ak salaam, yaa rien. Amul manifesté wu dara daal, mi ngi ci jàmm, mi ngi julli te daawul woon julli. Dafa ko doon tere julli, wax na ko, nee na man su ma nekkee ci moom du julli. Day jàpp mais du julli. Te mi ngi julli léegi waxtu yi juróom. On est à l'aise daal, macha Allah, alhamdulilah.
Macha Allah. Léegi bi nga ñëwee fii nii ak ça fait 3 jours, naka nga gisee organisation bi en fait?
Ah, c'est bien fait vraiment, lépp baax na. On est satisfait. Lépp baax na. Di nga lekk ba suur, di nga naan màndi, am nañ jàmm. Vraiment on est à l'aise. Ñu ngi leen di gërëm, yéen tamit vous êtes très accueillante. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu dolli seen xéewal ak seen barke, incha Allah.
Suñu kàddu gu mujj mooy ban commentaire nga ñu mën a defaral maanaam ci vidéo Thierno Moule Sow yi?
Commentaire yi ma ci mën a def nag moom.
Maanaam ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am mooy Thierno bu vidéowul woon programme am bi di ko wone ci YouTube, ñu bari dinañ ko umpale. Te bu ko bari umpalee, ñu bari dinañ loru. Parce que jinne yi bari nañu te ñi ko mën a faj bariwuñu. Kon Vidéo bi man bëgguma ko woon dem, xalaatuma woon dinaa mës a taxaw ni di wax sous écran. Mais nag damaa xam ne njëriñ bu ñëwee na ko ñëpp yëg. Te bu ko defutoon, nee naa ko yow Thierno, lii ngay def man xaw ma ko, te mën naa laa jur, sama yaay xamu ko, sama maam xamu ko. Kon yow boo nee cëpp ci àdduna di xale bu tuuti di def lii, soo ko wane wu ñu weddi la. Soo deful nii kenn du la gëm. Waaye nag mayal temps temps, lépp dina leer.
Macha Allah.
Macha Allah. Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ànd ak sutura, ànd ak teraanga. Li ñu yaakaar ci moom nag, saa buñ fi ñëw, Yàlla na Yàlla fekk ñu fekk ko fi. Yàlla def ñu fekk ko fi ci kàttanam.
Mais comme ni ma la ko waxee rek, dangaa jonge, waaye nag loo mën a wax TMS TV, parce que mooy télé bi nga xamante ni mooy feeñal lépp lu nëbb.
Voilà, moo ñu wéttali, mooy suñu télé ñun. Man moom rek laay seetaan, amatuma beneen programme lu TMS.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, Tur beeg sant bi ak fi nga jóge.
Maaleykum salaam. Man Mouhamed laa tudd, sant Ndour.
Mohamed Ngom, foo jóge?
Ndour, Fimela.
Fimela.
Waaw.
Waaw, foog naa foofu sori na, fan la nekkee?
Fimela, région de Fatick.
En région de Fatick, macha Allah. Léegi bëgg nañ xam lan mooy sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow.
Tey suñu yaay lañ indi, man sama yaay.
Sa waajur bu jigéen.
Waaw.
Waaw, léegi lan mooy seen tànk ba tey?
Parce que dafa am benn bés ñu toog, mu jékki-jékki demal boppam. Ñu war ko ba sonn te gisuñ ko ba mu def 3 jours. Moom ibaadu la woon tamit. Après bi mu amee 3 jours ci la ñib si. Commencé jël kaalaam sànni ko. Sànni léppam. Di tëgg refaas, commencé di naan ay moom jëkkëri tubaab la am. Ay indo la, affaire yooyu daal commencé te moom day saaga tamit. Day toog ba mu neex ko muy saaga ñëpp. Xàmmeetul kenn tamit. Waaw.
Léegi mën nga ñu wax rek lan moo tax nga ñëw fii nii, parce que da nga am yaakaar ci Thierno bi nga seetaanee ay vidéo, da nga seetaan ay vidéo wala soit danga daa am keneen ki la yebal fii wala du genre?
Non, tout le temps man maa ngi ci YouTube bi.
Ci YouTube bi nga ko
Waaw, tout le temps maa ngi ci YouTube bi di seetaan. Dama doon seetaan YouTube ba gis Thierno Moule. Waa ci laa bës commencé di seetaan. Muy faj ay jinne. Léegi ma woon ko sama mag bi. Mu ne ma lii est-ce que dégg la? Waa ci la gis benn numéro ci lii bi, affiche bi. Mu woo ko. Am na ko mu jot, kooku expliqué ko nan lay def. Waa ci la woo kooku, après kooku ne nañ ñëw. Yàgg nañ di waaj. Mais suñu waajee rek mu échec. Waaw.
Ok, léegi bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation bi?
Organisation moom lépp nice na, cool na tamit.
Continue. Continue, naka nga gisee organisation bi?
Fii moom lépp moo baax. Ñëw naa fii, fii laay lekkee, fii laay naane te du ma jënd dara tamit. Waaw.
Ok, léegi suñu kàddu gu mujj rek mooy ban commentaire nga ñu mën a defal ci vidéo Thierno Moule Sow yi? Sagam ne nga ci vidéo bi nga ko xamee, daanoon nga seytaan affaire yooyu.
Waaw, di wax gars yi rek nañ commencé di seetaan YouTube. Su ma demee nag sama gars yi yëpp naa leen ko wax ñu seetaan YouTube ba gis Thierno Moule Sow. Waaw, parce que Thierno sëriñ bu baax la, ku mun lu muy def tamit. Waaw.
Macha Allah. Ok, jërëjëf. Ok, merci. Jërë ngeen jëf ami internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel à travers TMS TV, chaîne bi nga xamante ni macha Allah mu ngi nekkal au service du monde, au service de international ou national. Donc nag ngeen nekk fii nii ci kër Thierno Moule Sow di suivre en direct, mu nekk li nga xamante ni bi rek ñu taataa ñenn ñi nga xamante ni ñoo ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow bëgg consulter wu, bëgg faj seeni aajo, ba tax ni ngeen nekk duñu seetaan en direct, en live, en exclusivité, ndax amul fenn, fii la daal di amee. Donc ami internet yi, lii ngeen seetaanoo ci grand reportage bi nga xamante ni am na njëriñ, illustration la, ndax lépp looy def danga ci war a indi ay concrétisation, war a indi ay leer, ay maanaam li nga xamante ni ñëpp dinañ ci teg seeni bët. Ba tax ni ami internet yi, dañ leen daal di jox dég daje ci yeneen i jotaay émission grand reportage.